حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi. Laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xayri taaati wassadadi, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rashadi. Inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila gishin, fa ahlan wa tarxiiban bila adadi. Mbokk yi seetaan seen chaîne Xam Sam Réew TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaanal kiy jiite liggéey bi muy Serigne Mbaye Guèye Syll, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Ñu ngi leen di ziar bu baax ci weeru koor bu mag wu tedd wi ñu nekk, di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala lépp luñ ko ci jaamu Yàlla nangul na ko te fulal nu ko. Ñu am yéene di def ay waxtaan ci biir weeru koor wi ci chaîne bi, ñaan Yàlla mu defal nu ci ak jàppandal. Thème biñ ci bëgg a ubbee nag mooy waxtaane koor ak ay njariñam, ndax koor day weeru màgg bu tedd wu sell fa suñ borom subhaanahu wa taala. Moom koor nag benn la ci ponk lislaam yi. Xadiis bi Ibnu Umar nettali radiyallahu anhu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ponk lislaam juróom la, bokk na ca ponk yooyu, benn ci ponk yooyu mooy woor weeru koor. Yàlla mi ngi ko farataal ci jullit yi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee Makka dem Madina ba am fa at, ci atum ñaareel ma ci la ko Yàlla farataal ci jullit yi. Wax nañ ne xaswatu Badrin ci weeru koor la am. Kon weer woowa, xare boobu ñu doon xare te woor, mooy koor gi jullit yi njëkk a woor. Weeru koor nag mbokk yi, niñ ko xamee, Yàlla mbir mu nekk da ca am lu mu ca tànn. Maanaam nit ñi daa tànn ci xeet wépp, nit ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën ci. Bu fekkee bis yi mu tànn ci àjjuma mu gën ci bis yi, bu fekkee guddi yi mu tànn ci laylatul xadr, bu fekkee dëkk yi mu tànn ci Makka mu gën ci mbooleem dëkk yëpp. Noonu nag la tànne weeru koor mu gën ci mbooleem weer yëpp. Muy weer woo xam ne li ci nekk ci ay ngëneel kenn mënu koo lim. Weer la woo xam ne doy na sëkk rek ñu ne menn moom rek la Yàlla tudd ci biir alquran jëmmi weer wi. Bu ñu demee ci alquran dañ fekk shahru ramadan, loolu nag ak màgg ak tedd lay tekki. Waaye muy weer woo xam ne léppam yërmande la, weer woo xam ne léppam ak njéggal la, waaye weer woo xam ne léppam ak goreel ci sawara la. Doy na sëkk it ñu ne téere bi gën a màgg ci téere yi, nga xam ne alquranul karim boole na mbooleem téere ya ko jiitu woon yépp. Ci ku ko jàng mel nga ne ku jàng téere ya jiitu woon yépp, ku ko gëmit mel nga ne ku gëm téere ya ko jiitu woon yépp. Téere bu màgg bu tedd boobu Yàlla wàcce ko ci ki gën ci nit ñi, téere boobu di alquranul karim, ci weer wii la ko Yàlla tabaraka wa taala wàcce. Waaye doy na sëkk it ñu ne laylatul xadr, nga xam ne Yàlla nee na xayru min alfi shahrin, moo gën junniy weer. Junniy weer buñ ko doon lim mën nañu wax ne mooy 80 at yu tegal 3 weer. Ku dundal laylatul xadr mel nga ne ku jaamu Yàlla 83 at yoo xam ne mooyoo ko ci benn yoon. Guddi gu rëy gu màgg googu suñu borom tabaraka wa taala mi ngi ko dëxañ ci biir weeru koor. Waaye xare bi nga xam ne moo teqale diggante dëgg ak fen, Yàlla dimbale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dimbale ci jullit yi. Xare boobu Yàlla mi ngi ko def ci biir weeru koor la amee woon. Yàlla wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataale ci ña leen jiitu woon. Bu ngeen ko defee da ngeen am ak ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy li ëpp solo ci lu nit di ngànnaayoo. Kon ku taxawal weeru koor ba mu mat, man nañu wax ne am nga ak ragal Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Ku taxawee weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yu njëkk, sa bàkkaar yu mujj. Wax na ne weeru koor day kafaara diggante weer wi ba weer wi dellusiwaat. Kon ku taxawee weeru koor ba mu àgg feeg weer wi dellusi, loo ci def Yàlla tabaraka wa taala dana la ko jéggal. Jëf yi doomu aadama yi di jëf yépp nag, Yàlla da koy dalay boole ak am malaaka mu koy bind di ko saytu. Waaye bu fekkee koor moom, Yàlla dafa wax ne fa innahu lii, maa ko moom, wa ana ajzi bihi, maa koy fayal sama bopp. Kon war nañoo farlu bu baax a baax ci weer wooru koor, ndax Yàlla tabaraka wa taala nee na maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu weeru koor ñëwee, Yàlla day ubbi bunti àjjana yépp, tëj bunti sawara yépp, jéng seytaane yi yépp. Kon mën nañoo wax ne koor, ku ci def luy nuru topp bakkan wala bànneex, sa bakkanu bopp nga ko teg, waaye loo wax seytaane danga koo tooñ, ndax Yonent bi nee na isaa jaa ramadaanu futtixat abwaabul jannati wa xuliqat abwaabu naar wa sufidati shayatin. Kon weer la woo xam ne bu ñëwee, Yàlla dana ubbi bunti àjjana yépp, tëj bunti sawara yépp, jéng mboolem seytaane yi.
حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.